Ñu ne dañuy dissoudre parti. Ministre de l'Intérieur fësal ab communiqué wax ni président de la République jël na ab décret ba daaneel na ba tas na parti boobu tudd Pastef. Ma ni waa léegi boo ko defee da nga leen ko war a notifier. Léegi nag ñu ne tey notification ba ñëw na, ñu ne léegi kon Birame Souleye bi nga xam si mooy numéro 2 wu Pastef jox na, jébbal nañ ko li nga xam ni moom mooy décret bi nga xam ne moom la président Macky Sall jël ni dafa dissoudre Pastef. Waa léegi nañ ma wax léegi kon xam nañ ni ñi ngi doog a def procédure boo xam ne normal na, maanaam génne nañ décret bi, naam ci ay tappale lañ ko teg, parce que amul dara loo xam ne Pastef def na ko lu tax ñu war koo dissoudre. Amul benn leader am bu ñu jàpp àtte ko ni dafa def appel à l'insurrection, àtte ko ba tëj ko ci kaso bi ni daa def appel à l'insurrection, amul. Te ñoom ci loolu lañ bëgg a sukkandiku ak fitna ak bu lu yin tuumaal li leen layeele décret Macky Sall boobu nga xam si moom la ñu wax ne moom lañ bëgg a tase Pastef. Liñ ko layele, maanaam li ñu wax ne ci lañ sukkandiku ba def ko, loolee kan moo ko def ci Pastef? Est-ce que Ousmane Sonko la? Est-ce que ku bokk ci Pastef la? Kan nañ lim kenn rek koo xam moom nañ ko daan. Waa léegi toog ba neex rek daal di xalaat say xalaat daan ne appel à l'insurrection, léegi dañuy tas Pastef. Loolu fu mu tegu? Mais loolu même bu fekkoon ne tegu na fenn, waa léegi décision boo ko jëlee, mais la loi dit que bu fekkente ne dañ laa dissoudre, am nga droit dem def recours et le recours est suspensif, mën nga dem chambre administrative. Waa léegi yow xanaa bala ngaa dem di tëji ay siège yu jàmbur nga bàyyi ba recours yeeg yëpp jeex. Mais ça, c'est du n'importe quoi. Man, quand j'ai entendu et puis j'ai vu que siège Pastef dem nañ di dindi photo Ousmane Sonko bi, dem nañ di génne matériel ba nekk ci biir siège Pastef, xoolal ma bii jaay doole. Nguuru Macky Sall mën na tooñ. Yow même bu fekkente ne décret bi da nga ko jël mu jaaroon yoon, même bu doon li nga ko sukkandiku moom décret bi teg nga ko ci dëgg, mais amoo droit de l'autorité de la chose jugée tant que demu leen ba ci yoon, ba chambre administrative ba àtte ba lépp féete boor, ngay doo ko dem xanaa dindi ay photo. Mais yow jël décision bi, notifié goo ko ki mu concerné sax, parce que bi ñuy dindi photo bi, notification bi sax demagul Pastef. Ñu dem sans avoir une notification de la décision de dissolution de Pastef yi nga xam si comme ni ma ko waxee ci tappale lay tegu, sans ñu notifier leen ko, ñu dem jël photo Ousmane Sonko ba nekk ci siège yu VDN bi, dem di ko dindi di làqatu. Ñi ko doon dindi sax dañ doon làqatu, xam nañ ni ñuy def dara jaaru ci yoon. Ba noppi nag dem ay siège yu mel ni ay Louga ak ay dëkk yu bari, dem di tëj siège ya nga xam ni siège ya ay kër yu ñu doon loué la rek, moom Pastef moomu ko. Ñuy dem di jël ay table ak chaise di génn ci mbedd mi di jéem a woon ne dañoo bëgg a toroxal Pastef. Pastef ko mën a toroxal? Yow Pastef nga xam ne yegg na ci xol yi foo xam ne say la ma doon wax benn paa boo xam ne bu la mayee jabaram su la meree day ñëw ne tas na sëy bi. Ma ne ko ah, nga tas ko yombul. Yow sa doom nga maye ko, waa ji bëgg ko, ñoom ñaar amuñu benn problème, yow nga jàppanteeg sa jëkkëru doom sa goro rek nga dem tas sëy ba. Boo ko tasee taxul sëy ba tas de, fa nay gisee doo ko xam de. Waaye waa Pastef tamit fa nay gisee ak seen i militant, Macky Sall du ko fekke de. Tas Pastef mënta ne, parce que Pastef c'est un projet, Pastef c'est un idéal de société, c'est un programme de gouvernement, c'est un projet de société boo xam ne Ousmane Sonko daf ko teg, développé yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci diaspora bi, gis ni kii li muy wax buñ ko dooleelee réew mi jëm ci kanam. Kon idéaux yi muy développé, xalaat bi mu xalaat ak ñi mu àndal, gis-gis bi mu am ak ni mu bëggee soppee Sénégal, loolu moo di moom moo jeex ci xolu sénégalais yi. Kon ku yaakaar ne loolu mën nga koo arrêté, da ngay nax sa bopp. Kenn mënta arrêté Pastef, kenn mënta daaneel Pastef. Pastef mi ngi ci xol yi ba pare. Pastef mooy jigéen ju bëgg góor ba pare saye, maanaam boo bëggantee góor ba sa xol nga dénk ko ku góor ki saye, kenn mëntu ko dindi. Moo tax toujours ñi la jege dañ naan la yow comme moom nga bëgg naxanteel ak moom. Waaye fi ñu toll nii ñi bëgg Pastef kenn mënta tee ñu bëgg Pastef. Te bëgg Pastef, Pastef demul ci élection au nom de Pastef. Élection yi Pastef dem yëpp danaan ay militants voté leen telle liste. Yewwi Askan Wi du Pastef, militant Pastef yëpp du Yewwi Askan Wi lañ voté. Waa léegi bu ñu demee élection, bu ñu tuddee seen coalition yanu gob bi élection yi, coalition victoire, coalition Sonko président, nu leen neex la ñuy tuddee seen coalition. Léegi bu ñu ko tuddee, léegi kan moo leen koy teree tuddee noonu? Bu dee récépissé bi ñu wax ne bu ñu dissoudre dootul am, Léegi ñu jël beneen récépissé bu nekk ci biir coalition, parce que coalition mooy dem élection. Fii même nguur gi demul élection ci APR, ñëpp coalition la ñuy demee. Te boo mën nga jël récépissé nga demee ci élection. Kon kan moo mën a tas Pastef? Bu dee réunion yi Pastef di def, kan moo ko mën a tas? Waa diaspora bi, ku ne gis na li ñuy def actuellement, te maa ngi leen di féliciter. Ñi ngi def ay mobilisation yu mucc ayib. Diaspora bi, yéen gàcce ngaalaamaa yéen. Les Sénégalais de l'extérieur, macha Allah, yéen damay toog sama yaram bi day daw. Ngeen di bàyyi seen i liggéey, di voyager dëkk ak dëkk, ñëw def ay mobilisation yu mucc ayib, dem ci ambassade yi taxaw wane ni fesal ni démocratie Sénégal nërmeelu na. Ngeen won ko occidentaux yooyu nga xam ñooy jàppale sax yenn saa yi Macky Sall. Loolu jàpp naa ne yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib. Yéen ñu war a am ngërëmal sénégalais yi ngeen, parce que su leen neexoon ngeen ni ñun li ñuy taqale fii mën nañ cee yor suñu bopp, yor ci suñu famille ca Sénégal, wala sax ngeen mere sénégalais yi toog fa ngeen toog, yore seen teraanga ji ngeen am foofu, muurloo ko mu lew leen doom, parce que yéen a ko liggéey. Ci ko xam sedd bi ni méttee ci dëkk yu bëri yi ngeen nekk, te ko xam liggéey nu mu naqaree am léegi en Europe, ak boo ko amee ak jafe-jafe ya ngay am ci di xëy fajar teel di jël métro yeeg di jël ay oto di dem liggéey. Waaw, kon yéen ngeen muñ loolu yépp pour taxawal seen réew, te Sénégal rek jaral leen ko. Kon yéen maa ngi leen di rendre un vibrant hommage, la diaspora sénégalaise. Yéen kenn du yéen, diaspora sénégalaise. Man su ma leen seetaanee ci mobilisation exceptionnelle yi ñuy def, ah, de New York à Washington, Paris, Marseille, Milan, vraiment, pour ne citer que ces quelques exemples là, yéen kenn du yéen. Wax dëgg Yàlla, maa ngi gis liggéey bu mucc ayib bi ngeen di def, te war jar na nag sénégalais yépp defal leen standing ovation, parce que mérité ngeen ko. Taxawal ngeen seen réew, bëgg ngeen seen réew, yéen waa diaspora bi. Man su may xoolee seen mobilisation yi ak li ngeen ni ngeen taxawoo Sénégal, sama xol day tooy, parce que damay xam ni bëgg Sénégal rek moo waral lii. Gis Ousmane Sonko demalu leen fenn, yéen yéenay dajale seen xaalis di def ci projet Ousmane Sonko, parce que projet bi da ngeen xam ne bu baaxee du pour Ousmane Sonko, mais pour seen i rakk la ak seen i jegeñaale, pour seen i papa ak seen i yaay, pour seen i bàjjen ak seen i umpaañ, pour ñi nga xam ñoo nekk seen i jegeñaale fii Sénégal nekk ci ndóol depuis 1960. Ab gouvernement nekk ay gouvernement yu système bi nekk fi, France contrôlé leen, di leen dimbali pour ñu continuer nekk fi ñoom di ci nguuru, maanaam liy ci ëpp. Loolu moo tax Sénégal dellu ginnaaw. Loolu moo tax yéen lu ngeen am yónnee ko Sénégal te du doy. Ngeen gis ni kon Ousmane Sonko mii su ngeen ko jàppalee Sénégal dem ca kanam. Kon yéen waa diaspora, kenn du yéen. Diaspora bi yéen dañ leen a war a delloo njukkal. Man franchement bu ma xoolee seen taxawaay damay bég, damay xam ne sénégalais yi am na ñu am ngëm-ngëm, sénégalais yi am na ñoo xam ne seen réew jaral na leen. Te yéen diaspora sénégalaise bi, diaspora yi bari na Europe de, mais gëm naa ne yéen ci diaspora yi gën a dynamique ngeen bokk, yéen sénégalais yi. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di féliciter, kenn ku nekk ci yéen ak dëkk bu mu mën a nekk ci diaspora bi, nga nekk Canada, nga nekk États-Unis, nga nekk Europe, réew moo mën a nekk, nga nekk même ci Afrique, parce que ñu bëri ci yéen Afrique, dans beaucoup de pays africains, diaspora ba fa nekk maa ngi gis seen taxawaay. Ba bërki Dembo Ndiaye, les ressortissants sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk au Mali, gis naa seen taxawaay, li nga xam ne moom ngeen def ak mobilisation bi ngeen def. Donc dëkk yépp ñi ngi taxaw tem di wane ne li xew ni mënta continuer. Te man damay wax ne am réew mënoo ko jiite sa diaspora, mais foo tukki dañ lay yuuxoo. Te réew mi buñ bàyyiwoon Ousmane Sonko mu bokkaat ci élection yi comme ni ko ñëpp di xaare, mais ci jafe-jafe rek lañ jëm. Kon kooku nañ waxante dëgg, mënta nekk, kenn mënta tee. Wax dëgg Yàlla, diaspora bi mobilisation bii ñuy def ñu ko ne ko def. Moo tax boo xoolee presque ambassades yi ak consulat yu bëri presque liggéeyatuñ, parce que diaspora bi dañoo doyal ci ñoom, parce que ñoom foofu rek lañ mën a jooyee seen jooy, parce que foofa mooy seen réew, foofa la ñuy dem def seen marche, wala ñu dem dajaloo ci seen ambassade wala ci seen consulat taxaw fésal seen naqar, parce que foofa mooy représenter seen réew. Kon nag nañ déglu suñu diaspora bi, nañ déglu réew mi. Diaspora sénégalaise bi li ñuy dox ak li ñuy wax lépp pour Sénégal a tax, parce que seen bopp taxul. Bu doon ñoom rek la, duñu yàq seen i liggéey di jël ay risques pour seen réew. Kon maa ngi leen di delloo njukkal, di leen féliciter, leen di wax ne fi ngeen taxaw foofu la, bu leen dellu ginnaaw, parce que nit dafa war a xër ci réewam. Te yéen war a wane ngeen ne xër ngeen pour Sénégal. Yéen li ngeen def ni dépassé na Ousmane Sonko, parce que ñiy jiite réew mi li ñu fàtte mooy ñiy xeex, xeexuñu pour Ousmane Sonko. Ça dépasse la personne de Ousmane Sonko. Il y a aucune fixation sur Ousmane Sonko. Li intéressé sénégalais yi.
Mooy dañoo bëgg tegaat réew mi ci yoon, te discours bi ñu gis nga xam di discours tappale, Ousmane Sonko moo ko yore. Loolu moo tax diaspora bi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Bés bu Ousmane Sonko tegee beneen jéego bu dul li mu wone, diaspora bi dañ koy tege nee na yàq bu naqari, parce que fii kenn àndu fekk kenn pour tes beaux yeux. Fii da ngay def lu leer, sénégalais ànd ak yow. Fii ku joyanti réew mi la ñuy wër, te dañ koo gis ci Ousmane Sonko. Moo tax waa diaspora bi yépp ànd ak moom. Loolu moo tax ñu moo majoritaire au Sénégal, moo majoritaire au Sénégal, moo majoritaire au niveau de la diaspora. Sondage yépp loolu la waree. Bu ñu demee élection midi, élection yi jeex, Ousmane Sonko day gagné. Loolu lañ xam, moo tax ñu bëgg koo faagaagal. Moo tax y a pas de plan B, plan C, plan D. Li fi am mooy benn plan moo am, muy plan A, muy Ousmane Sonko. Amul beneen plan B ki C ki D ki Z. Loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Et loolu ci laay ñëwee ci contumace bi, parce que notifié nañ Ousmane Sonko ni ko dissoudre nañ sa parti. Birame Souleye lañ ko jox. Moom Birame Souleye certainement jox na ko avocat yi pour ñu dem déposer recours bi au niveau de la chambre administrative de la Cour suprême. Foofa dina leer, parce que jàpp naa ni décision bi teguwul ci lenn. Kon ñoom normalement dañ koy nërmeelal, mais même suñ ko nërmeelalul, topp Macky Sall ci lii mu bëgg a def, jaay doole Pastef. Kenn mënta rey Pastef. Waa Pastef dañuy continuer def seen i activité. Loolu laa leen di digal, te ci loolu lañ nekk, parce que boobaa léegi gisuma kenn ci ñoom mu changé. Seen i groupe WhatsApp, garder leen ko, nekk ci seen liggéey, continuer leen seen i cellule, def li ngeen war a def, dooleel seen parti, focus 2024. Parce que li ma gëm mooy kenn mënta tee nekk Pastef mu nekk ci élection yi te Ousmane Sonko mooy seen candidat. Lii te tax nag mu nekk candidat, li ko yombal mooy contumace bi. Tey décision de non acquiescement bi, ñoom Ousmane Sonko ak ay jegeñaaleem jël nañ ko, donc jébbal ko yoon. Donc loolu bu ñu ko defee rek, dañuy dem ci ce qu'on appelle l'anéantissement du jugement et de la peine. Maanaam décision bi nga xam ne jëloon nañ ko ci Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ci mbirum Adji Sarr mi, décision bi ñu ko jëloon pour daan ko, daan booba tey nërmeelu na, maanaam daanu na, parce que contumace mooy boo gisee waa ji rek moom daaneel na la nga xam ne moom nga jëloon ci ba nga koy àtte te fekkewu ko. Comme dañ koo àtte te fekkewu ko woon, mu ñu tudde ko contumace, moom mi nekk contumax, donc dem na jébbal décision de non acquiescement bi pour wane ne moom àndul ci nañ ko àttee. Léegi mbir mi leer na. Kon Ousmane Sonko nekkatul en état de contumace, te su nekkatul en état de contumace, kenn mënu koo génne ci liste yi, te buñ ko génnewul ci liste yi, day nekk candidat. Kon loolu mooy xibaar bi. Xibaar bi tey mooy Ousmane Sonko jébbal na yoon la décision de non acquiescement, maanaam moom àndul ci nen ko àttee te fekkewu ko woon, muy contumace. Kon nekkatul bis naka tey en état de contumace. Donc élection yi nu jëm, kenn mënta tee Ousmane Sonko mu nekk candidat, parce que leenu ko jàppee ci tappale, dañ koy bàyyi ci nii wala ci naa, parce que mun ñu ko fay àttee fii ak élection yi xajatu fi, parce que ñoom ñoo ko dem yóbbu instruction, xaju fi. Beneen bi nag mooy seen dossier tappale Mame Mbaye Niang boobu, naam mi ngi en pourvoi de cassation, mais mi ngi pourvoi en cassation, mais su demee pourvoi en cassation, loolu comme juge bi waxul ni dañ koy tere mu nekk candidat, ça n'a pas été précisé dans son ordonnance. Kon Ousmane Sonko kenn mënu koo ne tee nekk candidat. Kon ci gàttal mooy Yàlla moo ay ci potum buur. Ousmane Sonko mën doon jéem a faagaagal. Kon fi mu toll nii lépp a ngi leer ne Ousmane Sonko sera incha Allah candidat à l'élection présidentielle du 25 février 2024. Kon nag waajal leen, yéen waa PASTEF ak seen i jegeñaale, waa diaspora bi, bu leen découragé, continuer leen mobiliser fii Sénégal, def leen li ngeen war a def pour di gën a dëggalal seen électorat. Kon ne leen wax ak sénégalais yi, surtout que temps yi nguur gi njombe yi mu fi def, sénégalais yi mere nañ ko mere boo xam ne bu ngeen wàccee ci terrain bi, di ngeen gën a mën a yaatal seen i base en 2024 incha Allah, ngeen présenter seen candidat, ñu bàyyi ko bàyyi wun ko, incha Allah il sera élu haut la main dès le premier tour, mu gagné élection présidentielle yi. Loolu ci lu kenn dul werante.